Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi. Seen mbokkum taalibe Serigne Fallou Mbacké Abi mooy leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen nuyu ci weeru tedd wi di weeru rajab.
Serigne Fallou Mbacké, ñu ngi lay delloo nuyoo. Dañoo dégg ne jamono ji coronavirus dafa am Touba te Kazu Rajab gi di jub si, te ñu gis nga teel a màggal si, lu ko waral?
Waa Touba de fi la sama famille yëpp nekk, sama lépp fi la nekk, te mooy sama yaakaar. Lu mën a xew rek damay ñëw bokk ko ak ñoom, mu neex ak mu naqari. Ca ma di ci wax it, ndax ñu bari ñu ngi may woo naan dafa am site yu bind ne Serigne Fallou dafa raciste coronavirus, na nit ñi ñëw ci jàmm. Dëgg la, waaye wax déggin la laaj, ndax man bokk naa ci njëkkoon di moytuloo nit ñi ne virus yi lu am la, nañ ci demeem xel, buñ ci demee xët-xët ak pas-pas boo xam ne nii dañu loru. Parce que tubaab yi gis ngeen niñ mel ci àdduna, ci bëgg alal ak bëgg àdduna, te seen économique yépp taxaw na tëju ngir président nangami millions yi nit dafa dee, te liy rey nit ku weex mooy rey rek nit ku ñuul. Jamono ju toll foofu laajut yenn daje yi, laajut yenn xew-xew yi. Mais man sama wax bu ma ko waxee mën naa ko leeral, waaye bu dee bind la, bind bi ak niñ koy tiitare, nit ku ne ak sa dégginu bopp. Man màggal yoo xam ne nii dañuy dajewoo añ, reer, togg, dem seen yoon, loolu defe naa kase du dara. Ñaan ya ak wàccee kaamil ya, jàng alxuraan ji, loolu mooy am solo, te loolu manees na koo def ku ne fa nga nekk. Bu may assuré nit ñi ñu ñëw, dama gis kaaba gi image yoo xamante ni ñu bari waratuñu ko. Ma kalkin ne buñ aayee ndaje yi dana dem ba ci jumaa yi, te loolu bu yàggee mën naa indi merum Yàlla ci kaw suuf. Loolu moo tax may gën a encouragé nit ñi, boole ci ak ay ñaan, ndax dëgg la ñu bari ci seeni njortu defe nañ ne sababu àdduna la, ba ci peste yu njëkk yi rek, ndax Vietnam yaag ya ko amoon produit chimique yooyu demoon na ba ay nit mënatu buñ juddoo sax dañuy defar meew ngir bomb yooyu. Xam naa ne ci biir guerre bi yooyu am na virus yu rëccoon ba gaañ ñu bari. Tey virus yi du c'est la première fois muy am. Am na virus yu gën a fort yi yu yàgg am yeneen dëkk yu mag di fa raye, du lu bees. Virus yi yàgg na. Tey jii ñu bari ñu ngi koy jiiñante ci réew yu mag yi, ay États-Unis, ay Chine, ñu ci bari ci seen biir guerre économique am na ci biir. Comme nag ñoom ci seen biir sax ña ngi cay loru, te ñooñu ëppi moyen fuuf. Gis ngeen ñi nga xam ne ay milliards dollars lañ yor, ay président, ay soxnay président, ñu ne la lii dal. Kon bu kenn toog rek di sàggan, te état buy jël ay mesiiram tolluñ fu ñuy politique ak fu nit di xeex ak état ak déedéet. Ku naan la sangul sa taal la bëggal, lii ku la koy dawal rek jàppal ne moo geew a ànd. Du xët-xët, damay bañ, damay def lii. Koo gis muy def loolu rek jàppal ne dof la, ngir bu ko daloon nit du mujj lu dul dem ci hôpital ñu di ko faj, te bu ñëpp daloondoo day gën a metti. Yàlla nañu ci Yàlla musal, waaye bu dee dal ci yenn dëkk yenn yi mën naa dem ba gaañandoo ñëpp, te loolu arrangé wul kenn. Balaa yàgg xëy na vaccin bi am, bu boobaa nag ñëpp wér, moo gën ñuy xat-xati di gaañ suñu bopp. Man fi may encouragé nit ñi ba àgg ci ne sax dara du leen dal ngeen ñëw, 46 bi peste bi am, Sëñ Fallou waxoon na ko ba garanté sax ne bañul sax ñu jàpp ko ci. Man it fàgguteef yu bari bu ma ko doon denc, defe naa bis yi mel nii moo tax man kenn déggul may ñaan, ñaanuma di fayiku, du mam jabarkat, bokkuma ci sëriñ si woote wilaaya ak woote batin. Man ñu bari xamuñu ma ci loolu te duma ci dox. Waaye lii nag jot na bépp fàgguteef buñ doon denc ci ay ñaan, ñu jëriñ ci nit ñi, jëriñ ci suñ bopp, jëriñ ci jullit yi. Ndax buñ bàyyee umra, bàyyi aj, bàyyi jumaa yi ca Kaaba ga, woor sëriñ bii nga xam ne ku faatu day bëgg a ñëw ci moom, dëkkam bi ku ne di daw ñëw ci moom, mu dem ba ñu daw dëkkam bi ngir ay dara am na fa. Loolu lu diis la ci xol même bu ñu dee. Te virus bi niñ ko waxee, mucc ci yombut. Nit neuf bën bën la am: ñaari bët, ñaari nopp, ñaari paxi bakkan, gémmiñ ak ñaari awra ci ginnaaw ak ci faneen fa. Kon nag neuf bën bën yooyu bu ci ne ay virus mën na fa jaare. Waaw, du ay loxo kese la virus di jaare, loolu ay wax la. Virus bi ñii di misaal mu ne ñu ngi ko ciy misaal, dangari jaan, dangari njugub, lu ne lañ boole. Ñii ne vaccin la buñ def ci mala, ñii ne mala ba ca la jóge, ñii ne téléphone virus la, yu ne daal. Mais ala kulli alin daal, ñi ci xam dara dëgg duñ ci faral di wax.
Man it duma toog ci écran naan am naa ci xama-xam ak yooyu, same bu ma ko ci amoon sax ma wax ko. Waaye li ma ci mën a wax daal cim leer mooy lu mat a moytu la, lu mat a daw la, te Yàlla rek moo ci mën a suturaale. Nangami personne dañuy deewandoo ay Italie, ay Europe, ay fune, te ñooñu ëppi moyen, te virus yi moyen la laaj, parce que képp ku tëdd la jëm ci say yëf rek di faj ma rek dañ lay contrôler. Bu sibbiru ñëwee ñu faj, bu tàngoor ñëwee ñu faj, bu soj ñëwee, loolu rek ci amagul, mais amagul benn vaccin définitif boo xamante ni da koy faj carrément. Ndax yii du nekk feebar en général comme xeetu feebaru es yooyu rek la, day éliminer organes yi nga xam ne day xeex ak feebar bu ñëwee. Organes yooyu nag bu deewee dafa am virus naturel yu am yoo xam ne nii fu mu dalee nit ki rek mooy indi soj ak yeneen ak yeneen. Organes yooyu di xeex ak moom nag lay éliminer ba mu néew doole, nga xam ne lu ñëw dal, lu ñëw nag dañuy calmer di calmer ba keroog yooyu di amaat doole mën a continuer xeex feebar. Bu boo néewee doole nag nekk mag wala ñu néew kàttan, ñooñu mardi musi mën na ci jële andi jafe-jafe. Te virus bi dafa commencé adapté wu, di commencé suur yi mu doon am door a feeñ gën a yokk ba noppi di gën a sensé. Léeg-léeg mu dikk dikkiin woo xam ne nii day diis ba day jafee faj, léeg-léeg it mu nekk bu woyof. Sénégal alhamdulilah cas yi ñu ci amagoon yu xaw a woyof la ci ni muy dikki, mais virus la buy sensé wu boo xamante ni ku dul docteur mënu la toog fii di la expliquer ni muy demee ni muy defee. Ñam amit nañ ñu wan kan laag yooyu du yëfi ku jàng, secret de médecine dafa am. Et puis loo xamante ni ña koy jege sax dañuy aaru ba lañ faa dugg, du barab bu ñuy fowe. Voilà, man nekkuma naan damay xat-xati ci màggal. Man yu ci bëree bëri sama ngëm-ngëm la, dama koy def, waaye ñëpp xam nañu defee nu moderne laa koy def. Màggal sax day jot ma tëju bala maa génn, heure laay génn boo xam ne nii mënumaa saafoonteeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gu mag gi. Samee ma beru sax naan maa ngi def fee leen. Kon man loolu mooy sama philosophie. Mais taalibe Sëñ Tuubaa yi ma leen di gën a dalalal seen xel. Waaw, julliti àdduna bi di gën a dalalal seen xel ne bu leen war Yàllaa ko yonenteem, kaaba gi buñ ko bàyyi, buñ bàyyi jumaa, buñ bàyyi yooyu rassemblement nag boo ko aayee mën na dem ba ay jumaa yooyu yëpp jóge ci, comme nañ def kaaba ga, te loolu mën na andi merum Yàlla, te loolu mën na tukkal àdduna. Laa hawla wala quwwata illa billah. Looloo tax rek may soññee jël bépp fàgg tiif boo xamee ne bépp ñaan boo xamante ni ba ñu koy wut lu mën a fekk àdduna la ci ay balaa ak i musiba, ñu koy def te duñ ci boolee ki wax, ndax lii moom Yàlla rek moo ci mën a mosalub jaamam, te Yàlla moomu lañ wàkkiilu. Di rafetloo njortu ñëpp, di wax ne ñun suñu ngëm-ngëm bañuñu cee dee. Man rek li may dëkk dëkk fii ba may ñëw, ñenn ña nga naan ko bëri na Touba, toogal ba mu jàll nangam, ma ne laa xaw la, man Touba mooy sama lépp, il faut ma ñëw. Man mii nii maa ngi jaxasoo ki nit, maa ngi dem yëgaluma ko sax sama yaram, te donte ñi ngi naan lañ doon wax fee am naag amut ak yooyu ay détail la. Virus bi lu am la ci àdduna te mi ngi rey, te réew yu ñu ëpp doole ci àdduna da leen jaaxal bañ tëj seen économique, kon du lu ñu fowe. Wax nag dégg la laaj. Taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nag buñ bàyyi jàngi xasiida, buñ bàyyi siyaare ji sëñ bi donte dañuy faatu, buñ bàyyi ñëw ci dëkkam bi kaaba gi, jullit yi buñ bàyyi dem ci kaaba gi donte dañuy faatu, parce que virus bii niñ ko waxee Yàlla rek moo ci mën a musle. Waaw, du làqu mooy tax a mucc. Multimilliards dollars yi, président yi ñu ci ne ma nga leen di dal, kon du nëbbutu mooy tax a mucc. Te ragal dee dëgg, ku gëm Yàlla du ko def. Ku gëm Yàlla day ñeme faatu, donte nag doo ko wuti, ndax Seydina Omar bari na fu mbas amoon da daan fommuloo jullit yi ne daw leen ci dogalu Yàlla bi jëm ci dogalu Yàlla bi, ndax donte seconde boo dawee fii jëm ci dund, dawal jëm foofa, boo ko deful xaru la. Waaw, nga xam ne Abu Xubayda bu Seydina Omar mos na ko woo ci bi mu ne Irak ne ko ñëwal boo jotee sama leetar nga wuy si ma, mu ne mbas mi rek la may dawal, mais fa mu mujj mooy ba mu gisee leetaru tontu Abu Xubayda ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, bañ na ko xanaa dafa faatu, mu ne faatuwut waaye ca la jëm, ca la faatoo ca mbas moomee. Fekk mu ne déggoon na ne yonent bi nee na fu mu am nag jërul di daw di dem faneen, na ngeen fa toog, waaye fu mu amut jërul di dem. Waaw, man nag dëkk bi sama lépp fi la nekk, mënuma fee ñàkk ñëw te dalal xelu waa dëkk bi, teyit di dalal xelu jullit yëpp, di wax ne buñ bàyyi kaaba gi, murid yi buñ bàyyi Tuubaa, buñ bàyyi jumaa, ku sa waxtu dee jot di nga dee, donte virus amut. Yàlla nee na bakkan bu mos juddu bu ne dana mos dee, waaye àppal na ko. Il faut ñu nekk ay jullit, te maa ngi ñaan lii Yàlla teggi ko ci àdduna bi yépp.
Bañ jékki-jékki rek na gis nañ vaccin wala solution am na, àdduna bi doxewaat nam doxe. Du nag lu jóge ci Yàlla. Ba prophète yi dalee ñëw ak léegi ak histoire àdduna, lu mel nii mësta am. Ndox mi ñëwandoo nangu àdduna, wala suuf si yëngutu, wala nattu yi xal jóge ci kaw asamaan sax am na, waaye lu mel nii amul. Bu doon lu jóge ci jaww jee, jaww jépp ay amandoo jafe-jafe, ñëpp amandoo. Waaye virus buñ contrôlé boo xam ne nii day dal nit ki, nit ki dem fee mu dal kee, dal kee, dal kee, loolu moom pexey nit ak loxoy nit jugu ci. Waaw, kon nag buñ ci profitoo di bàyyi lu baax, te ay màggal ay jaamu Yàlla la, yu bari yu baax la, yu baax nag buñ ko bàyyee ba merum Yàlla ñëw, loolu day gën a metti. Moo tax may gën a jox assurance képp ku jëm ci Sëñ Tuubaa, man sama ñaan du jug ci yow, te sëñ bee la njëkk ñaanal. Nee na barab bii barabu mucc la, barabu sécurité la Tuubaa. Alxuraan wax ko it ne Kaaba ga barabu sécurité la, barab bu ñu nangu ñaan la. Kon nag jullit yi bu leen bàyyi loolu, foofu laa assuré woo ne man nag dinaa ñaan liy jeex ak jàmm ba bañ ñoo lor, bañ a lor kenn, ñëpp dalal seeni xel, xam ne man xam naa ci loo xamante nii ñi ko ci xam sax bariwul. Voilà, kon nag man weesu naa fu may rassembler ay nit ci ay am naak amut ak loolu. Loolu moom li ma ci tiite sax mooy ragal mu jural ñu wéetaange, ndax tiit naa ci daal ci yàquteg àdduna gu bëri ci virus yu bon yi. Waaw, loolu tiit naa mu yàq économie gu àdduna, tiit naa tiitaange yu bëri. Moo tax maa ngi ñaan ci Yàlla mu dindi ko nu mu gën a gaawee, bañ a loru, kër yi bañ a wéet, loru daal bañ a am. Subhanallah, loolu lay ñaan te dalal xelu ñëpp nag. Jërëjëf. Ko sa waxtu dee jot nag di nga dee, waaye maa ngi garanteel na ñu jëm ci Sëñ Tuubaa dinañ am sécurité, te buñ bàyyi màggal, buñ bàyyi jaamu Yàlla. Jërëjëf.